Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum. Jëllu si waat nan di leen siyaare bu baax a baax a baax a baax a baax. Seen histoire Fall Histoire TV ñëwaat nañ ci seen histoire bu daw yaram. Waaw, bëgg di bañ ndax am na amul fenn. De leen partagé, de leen sem, de leen commentaire, tey partagé vidéo yi, macha Allah, ci commentaire yeeg partagé yëpp. Voilà, seen histoire bii nag di yaay Penda ak kenne doomam ak kii di Kumba mi nga xam dafa ñàkk yaayam. Kon yaay Penda tante la ci Kumba mi, waaye tantaam ji am na doom mu tudd Kinne. Mook doom ji nag ay génération lañ, waaye Kumba yaayam nag dafa génn àdduna, xamu ko. Moom jàpp na ne tantaam bii mooy yaayam, waaye tantaam bi da koo fonk loolu, bëgg ko ci li mu wane. Histoire boobu nag nekk histoire bu daw yaram, moom leen bëgg a indil tey. Bu ko defee rek ngeen di abonné, di partager, di sem, di commentaire. Voilà, yaay Penda ngi noonu nekk ak Kumba, voilà, bëgg xale bi lool, voilà, yamale koog doomam ji nekk ci kër gi di Kinne. Voilà, nekkin bi rafet lool, ñu am jàmm, mu bëgg xale bi. Voilà, ñuy doxal saa su nekk kër gi am jàmm. Voilà, nga xam ne xale bi bëggul kenn ku ko laal, bëggul kenn ku ko def dara, ndax moom mooy tantam, ndax moom rek la xam. Jàpp ne tamit mooy yaayam, yaay sax la koy woowee, mooy yaay Penda. Waaye xale bi nag Kumba la tudd, waaye yaayam dafa génn àdduna, tantam la nekkal. Xam nga loolu dafay am léegi ci jamono bi fi ñu toll nii. Dangay gis ay xale yoo xam ne ndeysaan dañuy juddu rek seen yaay gaañu, wala ñuy xàmmee fekk seen yaay gaañu, ñu nekk ak seen tante ci kër gi. Wala yeesaay seen tante bëgg leen lool, waaye est-ce que bëgg gi dana continuer? Ndax boo juree sa doom ju jigéen, nga amaat doom ju jigéen yoo xam doomu jiitle la, comme Kumba ni mel ak yaay Pendaam mi. Yaay Penda nag bëgg Kumba lool, nekk ak moom ci kër gi, di ko jëndal ay dàll, di ko jëndal jaaro, di ko lett, di ko solal lépp rek, lépp lu mu def doomam rek defal ko ko. Loolu lu baax na. Jigéen saa su nekk rek bu nekkee wujjam ba wujjam gaañu maara day tali, mu bàyyi fu doom ji ndaw, da nga ko war a teel, jàppal ko ko. Wala bu ko defee nga dof ko comme sa doom. Waaye gis nga ko, yaay Penda daal loolu la wane ci kër gi. Yaay Penda nag nekk koo xam ne am na doom muy Kinne ak doomi jiitleem bii muy doomi wujjam wi muy Kumba. Kumba nag nekk ci kër gi, rafet lool, taaru lool, waaye nag moom da leen a yamale. Ndax yamale bi dina continuer wala du continuer? Kër yi moom ci jamono bii ñu toll nii, dangay gis kër yoo xam ne tante yi dañuy sonal lool ñi nga xam seen yaay dañ fay bàyyi ko te nekk ak seen papa ci kër gi. Wala nga xam ne du ñu yamale doom yi, wala buñ leen yamale du yàgg, après dañuy tasaaroo. Voilà, parce que kii day néew doole, ki nga xam ne yaay nekku fi, moo tax chaque jour ay jirim la ñu doon. Waaye gis nga yaay Penda moom téye xale bi, bëgg ko lool, wala di ko toppatoo, bëggul mu xiif, bëggul mu mar. Wala mook doomam dañuy ànd di foyi, wala doomam kene. Waaye nag gis nga ko, kër gi neex lool, mu am ak moom jàmm lool, mu bëgg ko lool. Tund wi nag macha Allah, moom la ñuy waxtaanee Kinne ci rafetaay bi. Xale la, mais ci rafetaay bi, mais rafetaay bi dëgg-dëgg feeñagul. Xam naa bu demee ba am ay 16 ans, 17 ans, 20 ans, côté yooyu jëm 25 ans, côté yooyu la rafetaay bi di gën a génn. Jigéen côté boobu la rafetaayam dëgg dëgg di génn. Waaw, nga gis ni kon Penda ngi noonu nekk ci dëkk bi, nekk feek ñaari doomam, doomam yim jur ak doomi aawam bi nga xam ne nii, wala mooy Kinne. Wala ñu nekk ci kër gi. Kinne ngi noonu ndeysaan, bi mu amee xam nga ay 11 ans, 12 ans, wala Kinne taar bi commencé di génn. Bu lette day rafet, bu lettoo day rafet lool. Voilà, lu mu sol da koy jàpp, nit ñi bëgg ko lool. Waaye moom ak tante ji kër gi, tante ji tamit bëgg ko lool. Moom ak tante ji ci biir kër gi ak doomam ñu seq jàmm. Moom nag jàpp na ne ndeysaan tante jee yaayam. Loolu day am, dafay am ay xale yoo xam ne bu ñu nekkee ak seen tante, bu ñu màggee dañuy jàpp ne rek wala mooy seen yaay ji leen jur. Voilà, nga gis ni kon ñoom ñaar ñu ngi noonu nekk ay tuut tànk, nekk ci kër gi di dàqante ci jardin bi, wala di fo di ree, wala ndax doomam la ak doomi jiitleem bi ak doomi wujjam wi. Voilà, Kinne di doomam, Kumba yaayam wala mu ñàkk ko, mu nekk ci kër gi ak moom. Ñoom ñaar ñëpp ñu jàpp ni mère bi leen jur te fekk kenn ki la jur. Waaye am nañ jàmm biñ nekkee ay xale, xamaguñ lu bari, nekk ci kër gi ak seen yaay ji nga xam ne ni mu ngi leen yor, di leen teete, di leen jàppale, di leen gunge. Waaye xale bi nag saa su ne ngeen gis ni wala xale yi bu ñuy toll ci âge bii duñ xam dara, wala duñu gis ku dul seen yaay ji nga xam ne moo leen gën a jege, moom la ñuy xam. Moo tax nga gis ni Kumba jàpp na ne moom tantam bii moo ko jur. Wala Kiné nag gis nga ko bi mu commencé am ay 14 ans, 15 ans, 16 ans, gis ngeen ko. Nee naa leen jigéen moom bu amee ay 16 ans, 17 ans, 18 ans, da ngay commencé gis taar bi di génn. Voilà, muy lettu ay lettu yu rafet, ndax daa teel a bëgg àdduna, teel a xam àdduna. Voilà, ba tey jàpp na ne nag mère bi mooy yaayam, muy Penda. Kumba ngi noonu. Kumba nekk ci kër gi ak tantam. Tanta ji bëgg ko. Gis nga ko bi mu amee 16 ans, 17 ans, commencé na seetu, gis na ni voilà mi ngi màgg, voilà mi ngi yokk taaram, voilà di jënd ay diwam, di defar ay boppam, di defar kanamam, di borosu, defar ay bëñam, macha Allah, ba mu rafet, daati pastelu daati voilà. Xam ngeen kon ni ko jigéen di defee rek. Voilà, jigéen teel a xam àdduna, teel a bëgg boppam, dara nekku ci. Gis nga ko maquillage yooyu yëpp ci taaru jigéen la bokk. Waaye jigéen nag chaque jour daa war a teel a gëm boppam ci yooyu, ndax góor ñi moom bu fekkee doo defaru wala doo maquillage, xale nga rek, wala bëggoo sa bopp, wala aywa, góor ñi moom soxlawun façon yooyu. Salte jigéen loolu jigu ko. Moo tax xale bi dafa teel a xam. Gis nga ko, xale bi nag tund wi ñëpp ko bëgg. Xale bi dafa jaaxal ñu bari ndax taaram, ñëpp dañ koy waxtaane. Maanaam mënoo koo gis mu romb la te waxoo ci moom, munta ne. Loolu nag am na ci jigéen ñi, am na ci jigéen ñoo xam ne mënuñoo romb ay góor te waxuñu ci moom. Am na ci jigéen goo xam ne mënut a romb fenn te waxuñu ci moom. Moo xam rafetaayam la. Moo tax boo rafetee sonn, boo ñaawee sonn. Waaye li gën daal mooy rafet, ndax rafet la ñëpp taamu. Ñaaw nag mënut a ñàkk, ndax Yàlla moo bind ñaaw, bind rafet. Voilà, nga gis ni tourisme yi sax bu ñëwee ci dëkk bi, bu nu gisee pen, bu nu gisee Kiné, wala seen fit wi tëxët lay def ndax rafetaayam ak taaraayam. Nga xam dañuy xeemam sax takk ko ba yóbbaale ko ci yeneen réew. Xam nga loolu day am. Wala dafay am ay jigéen ñoo xam ne nii wala dañuy saf sàpp. Ngeen baal ma ci kàddu gi, li ma bëgg a wax mooy ñoom daal dañoo nekk ay nit yoo xam ne nii ñëpp a leen di bëgg. Gis nga ko, wala nga gis ni Kiné maanaam xale yu góor yeeg ñëpp rek fu mu romb daal, wala ci mën a defaroom, wala defar karawam, defar ba mu baax, maquillage, li muy doon doon xale 17 ans. Waaye fu mu romb rek góor ñi dañ koy tàccu, macha Allah, dañuy wax ci moom, wala sa rafetaay bi, sa taaraay bi, oh non, yaa jëkk nangam nangam. Nga xam ne bu ñuy def tànn biir yooyu noonu, góor ñi jigéen ñëpp dañuy ñëw di seetaan, buy fecc ñëpp kuy bëgg. Dangay gis ñenn ñi sax, yenn góor yi nga xam danaa woo kii jox naa ko sama oto ba, ñenn ñi naan wuu kii may naa ko 20,000, kii ni ñu moo may naa ko 1 million, kii kay sa waay mën naa ci moom kër ak oto, ubbil ko compte banque. Voilà, ndax lan? Dégagement yi muy def ak rafetaayam ak taaraayam. Te xale la, gis nga ko, mooy ñàkk yaayam muy moom Kumba. Nga gis na góor yaa ngi noonu, ñi nga xam dañoo am xaalis, kenn ku nekk naan ah non, xale bii moom sa waay kan moo ko jur? Ah, xale bi macha Allah, ay dégagement am rafet na. Non, xale bi moom mën naa ci lii ak lii. Kenn ku nekk rek la nga mën ci xale bu jigéen bii di Kumba. Waaye loolu mooy li ma leen wax rek, dafa am ñoo xam ne nii Yàlla moo leen bind ci ab taar. Voilà, ñooñu nag dañuy am mille sens, waaye tamit mën nañoo nekk ñu ñàkk sens. Voilà, loolu question de bëgg-bëgg la, question de xam sa bopp la. Am na ñoo xam dinañ la bëgg sa rafetaay pour yàq sa rafetaay, pour yàqal la. Am na ñoo xam dinañ la bëgg ngir sa rafetaay, ñu téye la, lépp loo bëgg am ci ñoom ñu jox la ko. Boo nekkee koo xam ne ku teey nga, xam nga fi ngay teg sa tànk rek, voilà, man nga am façon góor yooyu nga xam ne mën nañ laa dimbali, defal la lépp loo bëgg ci àdduna. Mais boo yàkkamtee ba dugg ci ñi nga xam ne ñu waaye di lañ, yàq sab taar dong lañ bëgg, Voilà, bu boobaa nag yaa ko teg sa bopp. Loolu nag day am ci société bi. Am na ñoo xam ne dañuy rafet lool, ba maanaam dañuy dugg ci yoo xam ne yu waaye di yoo xam ne ba maanaam seen taar boobu daf leen di rëcc. Wala ba maanaam la ñu bëggoon après yaa maanaam leen naan ñoom la ñu bëggoon dootuñu ko mën a am, nga xam ne rëccu dafay weesu. Voilà, oh man dama boo seetoo nga ne oh man sama taar bi ni mu rafete woon, man daal xoolal sàggane naa saa bopp nii rek, man xalaas naa saa bopp nii rek. Moo tax jigéen ñi bu ñu rafetee dëgg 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 nañu xam fi ñu teg seen tànk, ndax ñoom suñu rafetee rek góor ñi dañ leen di wër, voilà, borom daraja yi dañ leen di wër, voilà, baadoole yi dañ leen di wër, ndax ko rafet lu rafet ñëpp ko bëgg, lu rafet moom ñëpp ko bëgg. Kon nga gis ni Kumbaa ngi noonu, voilà, day toog di xalaat, voilà, di dellusiwaat, gis nga ko, di xalaat yaayam ji nga xam da koy toppatoo ci kër gi. Voilà, mu gis ni voilà yaayam moom bëgg na ko loolu, yaay la koy wooye yaay Penda. Waaye yaay Penda am na doom jum jur, mi ngi ak moom, mi ngi nekk ak moom ci biir kër gi, muy kii di Kinne. Nga xam ne ñoom ñaar ay moroom lañ, ñoo moroomandoo ndax ñoo màggandoo. Waaye ñoom jàpp nañ ni mère bi mooy seen yaay, surtout nag Kumba jàpp nañ ni mère bi mooy yaayam, mooy mère Penda. Waaye mère Penda du yaayam. Voilà, léegi nag mère bi commencé naa génn ay tànki bukki, mooy tànta ji. Moo tax bëgg continuer yombul ci tànta. C'est que ki nga jur ak ki nga jurul, am na ñoo xam ne bu ñu dëgërul dëgg, bu ñu amul xamul xol bu rafet dëgg, loolu ñuy def noonu ngestal lay doon, du mën a continuer. Parce que nee naa leen xale bu jigéen bu taar bi commencé feeñ 17 ans, 20 ans, 16 ans, voilà, 25 ans, da ngay gis taaram di commencé feeñ. Voilà, bi mu xoolee ne nag doom ji màgg nañ ñoom ñaar ñëpp, mu xool ne ah Kiné mi rafet na de, waaye sama doom ji dese naa rafet de. Ah waa, mais nag mère da ngay xool ci seetu rek, ndax doom ja nday ja rek, voilà, yaayam moom gis na ni daal Kiné moo dàq doom ji, mais nag noonu la, waaye jurul Kiné, mu ngi commencé génne tànki bukki. Voilà, moo tax yenn tànt yi dañuy feeñal ak mbëggeel, ñu dem ba ci biir rek daal di génne tànki bukki, commencé di salu, commencé di kii, ndax xoolal day commencé bëgg di voilà, comme doom yi màgg nañ, comme ñoom màgg nañ, day bëgg a féetewoo doom jim jur, di ko beral tànk, di ko beral loxo, ndax lee ba ñuy doon tuut tànk la, bi ñuy doon xale la ko doon jàppale ya ci aju. Waaye bi ñu màggee nag dafa bëgg a commencé génne tànk bukki. Loolu am na sax ci société bi, am na instant yi nii, jamono yi ñu toll nii, am na ci kër yi ay gis ñoo xam ne ni seeni tànt dañ leen di sonal lool ci kër gi. Voilà, moo xam dañuy rafet, moo xam dañuy bëgg seen bopp, dañuy sañse, moo xam nit ñi dañ leen a bëgg. Voilà, yow ngay salu ci loolu, ñu bëgg doomi kee te bëgguñu sa doom, loolu nag da nga ciy salu te loolu baaxul. Boole leen yamale rek, comme ba ñuy tuut tànk ñoom ñàpp, ñoom da nga leen yamale woon, kan da nga leen a war a boole yamale. Moo tax ki nee ngi noonu, bu demee ci marché bi nit ñi dañ koy yéene lu ne, ndax sañseem lu mu sol da koy jàpp. Xam am na jigéen ñoo xam lu ñu sol rek mu jàpp leen, ndax rafet. Rafet moom boo ko defee toppatoo sa bopp, yow jigéen, lépp loo sol dana la jàpp. Voilà, moo tax nag ki nee ngi noonu, bu duggee ci marché bi sax buy jënd dara sax dañ ko koy may. Voilà, góor ñi fu mu jaar, voilà, nit ñi danañ ko tooñ nangam nangam, xam nga. Moo tax jigéen bu rafetee rek sonn. Fu mu jaar jigéen ñi, fu mu jaar góor ñi, jigéen ñi ñenn ñi moom dañ koy siis di ko iñaane na non kii rafetaayam bi, ñenn ñi naan non rafetut, fekk rafet na de. Am na jigéen ñoo xam noonu la ñuy solo, non kii daa rafet, moo xoola muy jaayu, xoola muy moo yow góor ñi xooluñu la, fekk ku rafet la. Voilà, waaye dañuy salu moo leen dàq ba sañsee ñu koy saboote, yooyu yëpp day am. Waaye ki nee ngi noonu, bu demee ci marché bi daal gis nga ko, ñëpp ko bëgg. Buy dem ci marché bi di nduggee yi ci aju noonu, kenn dootul am jàmm. Góor ñeeg ñëpp ay génn di ko xool rek, ñii di ko tooñ, voilà, ñii di ko jéem a voilà jël ci suuf yooyu nga xam ne voilà. Moo tax ki ne nekk ko am fulla, nekk ko am fayda rek, li ko tax a jóg mooy marché, dem ca marché ba delluwaat ci kër ga, ndax xam na ni tantam la fa nekkal, te tantam fi mu toll nii mi ngi commencé génn tànki bukki. Waaye xale bee bëgg boppam, bu nekkee ci néegam day sañse. Voilà, bokkul ak ñi nga xam ne ni, voilà, bokkut ak ñi nga xam ne ñoom aw xew ba xew la ñuy sañse. Am na ñoo xam ne xew ba xew rek la ñuy sañse, jigéen ñoo xam ne nii sax xew ba xew rek la ñuy sañse, ñoom daal seen yoon newu ci. Waaye am na jigéen ñoo xam ne nag xew ak bañ a xew a ci yam, ñoom dañ koo tàmmal seen bopp. Voilà, sañse, sangu ba set, voilà, defaru, maquillage, te duñ dem fenn. Nga xam ne loolu dafa baax, lu am solo la ci jigéen, ndax xamoo fu gan di ñëwee. Voilà, gis nga ko, mi ngi noonu rek, saa su nekk rek day belli, saa su nekk rek day ree, reetaanam nag macha allah. Moom Kiné nag Nekk koo xam ne yaayam dafa génn àdduna, dafa nekk ak tantaam, waaye jàpp na ne tante ji mooy yaay ji. Ndax tante ji ni mu ko bëggee woon bi muy xale, waaye gis na ni tamit tante ji commencé naa génne tànki bukki. Ginnaaw bi nga xamee ni nag wala ñoom màgg nañ, léegi commencé naa faral doomam, wala mi ngi koy ciipute ci kër gi di ko saboté. Waaye gis nga ko mook doom ji comme ñoo màggandoo dañuy bëggante. Waaye fi mu toll nii yaay ji bëgg na leen xaajale tante ji, te loolu wax dëgg Yàlla day nekk loo xam ne nii lu doy waar la. Moo tax dafay am ñoo xam ne chaque jour saa su nekk duñu xalaat. Boo juree sa doom, sa doom rafet na rafetul, voilà keneen ki juróo ko te yaay seen tante te yow dong la ñuy gis te ñu ngi lay wax yaay, ñu ngi lay respecté, jox la wàccuwaay ya ci aju, da nga leen a war a jàppale. Voilà comme ni nga def sa doom nga def ko doom yi keneen. Waaye gis nga ko tante jaa ngi noonu commencé salu, te tax muy salu mooy ni ñu bëggee Kiné ak Kiné ni mu rafete ak ni mu mën a sañsee ak ni mu mën a toppatoo boppam, te doom ji du toppatoo boppam, mënut a sañsee, rafetul, loolu képp la saloo ba commencé mere Kiné ci kër gi. Te Kiné xamul ku dul moom, ndax moo ko doon toppatoo bi muy xale ba ni mu nekkee mag. Moo tax lu nit di def rek bu ko def pour ngistal, bu ko def tamit pour bu màggee wala nga leen di bëgg a xàjjale, ndax fi mu toll nii commencé naa bañ xale bi. Voilà léegi bu yàggee nag da koy bëgg a xàjjaleeg doomam, te loolu nekkul loo xam ne nii wax dëgg Yàlla lu gën la. Moo tax booy bëgg rek bëgg rek te Yàlla tax, voilà waaye booy bañ tamit baña rek te Yàlla tax, ndax xam nga ñaar yooyu rek moo fi am, bëgg ak bañ. Moo tax nag gis nga ko dëkk baa ngi noonu, dëkk bi nag am na ay boromi barke, gis ngeen ko. Voilà doomi buur bi nga xam ne nii voilà papaam ci dëkk bii la cosaanoo woon, waaye papaam jóge na fi lu yàgg, waaye doom ji nag daa tukki woon ci réew yi gën a sori, ñibbisi nag indaale ay auto voiture, indaale ay fas, gaa yi voilà mu indaale nguur gu bari, nguur gu am doole. Fekk papaam moo ko yebal ci dëkk cosaanam bii, ndax ginnaaw bi mu tukkee wuti xam-xam ba ñëw, dana ko da ngay delluwaat ci sama dëkku cosaan nga xool fa xale bu jigéen bu baax bu rafet nga takk ko mu doon sa soxna, doomu buur bi. Waaye mën naa ne kon bu dee ci jamono yi léegi jii mooy ñi nga xam ne nii ay boroomi alal lañ, ay milliardaire la ñu doon, wala dajale ay def benn cérémonie wala tëgg benn concert, dajale fa xale yi jigéen di xool koy chercher pour takk ko. Voilà nga gis ni voilà gàngoor gaa ngi noonu, dëkk bi ñëpp génn, ñu ngi leen di tàccu di leen sëlee, mi ngi mel ni ab président roi. Voilà ñëw ci dëkk bi ñëpp génn, ñu gis fas yi, gis oto yu rafet, voilà gis ay colka yu rafet. Voilà léegi nag ndekete doomu buur bi la, te buur bi xamoon nañ ko ndax jóge woon na fi lu yàgg, waaye fii mooy dëkk cosaanam, dëkku Kiné. Voilà papa moo ko yebal pour mu ñëw fii xool xale bu baax mu daal di koy takk. Gis nga bi mu ñëwee indaale oto yi, indaale fas yi, indaale gàngoor gi, te xam naa ne indaale na ay maletu xaalis. Voilà léegi nag dafa ñëw ci dëkk cosaanam pour xool xale bu jigéen bu rafet mu mën koo takk. Coow le nag fii lay gën a tee feeñ de. Mi ngi noonu def déclaration ni leen man maay doomu buur bi. Voilà damaa jàngi woon, am naa xam-xam, am naa xaalis. Sama papa ma yebalaat ma ñëwaat ci dëkk cosaan bi ngir ma takk si fi soxna. Mbooleem fu doom ji jigéen nekk rek aca nañ leen génne ñu indi leen ma xool kan laa ci war a takk. Voilà ñu dégg loolu nag kenn ku nekk nag dem jëli ji sa doom ji jigéen nag fas yéene koo defar mooy la ma wax. Gis nga ko ku ci sa doom tàmmoon ba ngay xale di defaru di sañse, voilà après léegi yow doo triser, boo ñëwee bu la gisee dana xam ne yow mi ku civilisé nga. Kon ki na teeloon naa xam ni voilà doom maanaam boo nekkee xale da ngaa war a commencé sañse, ndax gis nga ko. Voilà bu fekkee koo xam ne daan na sañse daan na solu, voilà te lii yëpp booba xewagul, doo triser, boo ñëwee ni nga meloon rek ngay voilà indi. Voilà kenn ku nekk nag takku nag ba dëgg ne ay doomu wuur bi, ay ku mu takk sa soxna da nga génn ci ay coono de, ay waay waay ku mu takk sa doom waay da nga génn ci ay coono. Kenn ku nekk nag naan voilà xaaral ma dem jëli sama doom, ndax doomu buur bii oto mi bari yii dana la jëndal oto, dana la jëndal kër. Comme takk sa doom moom dana la jëndal oto, dana la jëndal kër. Moo xew léegi, xam nga milliardaires yi tey ji kuñ takk sa doom rek faaw nga am ci alal ji moom, danañ la jox oto, danañ la jox kër, te foo bëgg a voyager voyager ci. Moo tax doomu milliardaire fu mu dugg waaw ñu ne ko toogal, fu mu bëgg soxna kay kenn du ko dàq. Waaye doomu wala kaana hee fu mu jëm kay ñu ne ko sa waay xoolal faneen, fii moom dara amu fi. Cey gaay ci àdduna àdduna nga xam ne maanaam gis nga ko de chaque jour àdduna rek. Voilà nga gis ne voilà dëkk bi tund wi ñëpp yëg nañ ko, kenn ku nekk di ko wax sa morom. Doomu buur bee fi ñëw, gis ngeen lim indi ci ay oto, xale yu jigéen yi nañu génn.
Voilà, ndax nee na moom daa bëgg am soxna su baax, soxna su rafet moo ko tax a jóg. Te kii moom kum takk sa doom moom, ah, wax dëgg Yàlla moom, wax dëgg Yàlla moom da nga ci génn moom. Voilà, ñoom ñëpp ñu koy waxtaane tund wi, kenn ku nekk. Voilà, ñu naan génn leen njagamaar yi, génn leen jàng ji. Voilà, ndax doomu buur bi ñëw na. Waaw, ñi nga xam dañoo bëgg xaalis, kenn ku nekk na ay waay, Yàlla na takk sama doom waay. Ah waaw, mais moom nag li mu wax dafa leer de. Waaw, koo xam day rafet te day sañse te dafay baax, dafay bari ay jikko yu rafet. Kooku de xam naa ne kenn mii mënu cee mucc. Waaye nu ñuy def dëggal Kumba mënu cee mucc. Waaye kenn nag, waaye maire bi nag fi mu toll ni bu déggee lii, voilà, nu muy def? Am na doom de, te moom it day bëgg doomam, doomi buur bi gis ko. Baa duñ ba Kumba moom duñ ko nëbbu génne Kinne, ñu koy waxtaane ci ba public yi, di ko waxtaane ci grand place yi. Ay doomu buur bi waaye ndeysaan, li mu yor ci xaalis de bari na, li mu fi dugal ci ay oto de bari na. Ay ku mu takk sa doom, xam nga rek comme li xew léegi rek ci jamono bii nga xam ne ni doomu milliardaire bi de, doomu millionnaire bi, oh, ñi am nañ xaalis, kat kat bi nangam na, am na ñoo xam ne xaalis rek. Waaye bu dee doomu wala kaana daal, kenn du ko waxtaanee. Lii mu ngi noonu, tund wi fees dell, dëkk bi fees dell. Maanaam ba mu fi ñëwee ba léegi, bi mu fi duggee ba léegi, kenn jëndatul lekk, kenn jëndatul naan. Waaye daal li tax mu jóg mooy soxna moo ko tax a jóg. Papaam nag ku gore la, ndax dellu si waat na, ndax mën naa ne doom ji moo ñëwaat ci dëkk cosaanam. Bu ko neexoon kat fa mu nekk sax mën na faa dem. Moo tax yu mel nii, ñi nga xam dañuy bàyyi seen dëkk cosaan, am alal, fàtte seen dëkk cosaan, nañuy fàttaliku seen dëkk cosaan yi. Voilà, lu ñu mën a am ci alal rek, nañu daatu gaaw delluwaat seen dëkk cosaan. Bu fekkee dañ fay takk soxna sax baax na. Maanaam lu mën a am daal, dëkk cosaan daal mooy lépp, kenn waru koo fàtte. Voilà, ndax dafa bokk ci taarix, dafa bokk tamit ci histoire. Voilà, moo tax baay bi li mu def lu am solo la, am doom joo xam ne nii mat naa takk soxna, mu yebal ko ci dëkk cosaanam, lu am solo. Voilà, mère baa ngi noonu di Penda, mu yër ci fenêtre bi, dégg ñu naan doomu buur bi dafa ñëw ci dëkk bi te daa bëgg soxna, te xale bu jigéen bu rafet la bëgg. Ñu ngi koy waxtaanee, mooy muy yër di dégg nit ñi niñ koy waxtaanee ci fenêtre am la taxaw di dégg li nit ñi waxtaan. Mu ne ah, kon nag fi mu toll nii jóg jot na. Moom it daa bokk ci ñi nga xam ne nii, daa bokk ci ñi nga xam ne, ah voilà, gis nga ko. Mu gestu gis ñaari doom yi, mu xool Kinne, xool Kumba. Kinne mooy doom ji, waaye mu ne ah, man ndax xam naa ne sama ñaari doom yii, waaye Kumba mee de xam naa dama koy fat, du ma ko génne. Kii danaa ko fexe ba buur bi du ko gis, sama doom jee laay yóbbu di Kinne. Waaye nag aywo, li ci kanam daa rawul ay gët. Yéen ñi nga xam da ngeen di topp nag sunu histoire bii, histoire bu neex a ngi nii, dee leen ko partagé di ko xaar. Voilà, Kinne ngi noonu. Voilà, gis nga ko bi mu xoolee maire bi, Kumbaa ngi noonu, bi mu xoolee mère Penda reetaan. Mère Penda na nag dëggu neexut, Yàlla daal bind na rek. Waaye Kumba mii daa rafet nag de, waaye dana xam ne maag moom la. Man da fi mu toll nii bëggatuma ko gis sama kër gi. Voilà, Kinne mee daal di sama doom, moom laay toppatoo, moom laay fexe ba. Voilà, gis nga ko mu xool Kinne, Kinne ngi nii nag. Kinne pourtant doomam ji rafetut, waaye xam nga doomam bi nag ñaawul, waaye xam nga ñaar ñu rafet. Voilà, ñaar buñ taxawee, voilà, ñaari jigéen yu rafet buñ taxawee, da nga seetantan xool, da ngay gis ki ci gën a rafet, da nga koy xam, ki ci gën a rafet da nga koy xam. Ñoom ñaar ñëpp ay rafet nag, waaye da ngay gis ki ci gën a rafet. Ndax Kinne mi doomam ji du reetaan, day mer rek, doo gis yi bëñam. Waaye gis nga ko Kumba male moom, foo ko fekk bëñ yi macha Allah da koy defar ba mu rafet, te dafa mën a ree, day belli, kanam gi dafay leer. Te façon jigéen yooyu dañoo baax, jigéen yi nga xam ne ni moom, voilà, foo leen fekk rek ñu ngi lay reetaan di belli, voilà, seen kanam macha Allah lewet, bët yi weex tàll. Façon jigéen yooyu dañoo baax ci kër, day indi ak naataange. Waaye jigéen ñoo xam foo leen fekk ñu ngi mer di moññi moññeeka foññi foññi rek, yooyu jigéen moom sa waay dañuy dàq wërsëg. Ngeen baal ma yéen jigéen ñi de. Voilà, Kinne ngi noonu. Voilà, macha Allah, fu mu nekk nag góor ñi dañ koy tàccu, mooy li ma leen wax rek. Voilà, liñ naan moom dafa am bayre góor. Xam nga am na jigéen ñoo xam dañ naan yow seen moromi jigéen dañ naan leen yow ndax yoroo bayre góor? Ah, man na yoruma bayre góor, man daal nii la ma Yàlla bindee. Voilà, parce que gis nga mooy li ma la wax, day belli. Gis ngeen ko, Kinne kanam gi foo ko fekk mi ngi belli, rafet ba di weex tàll. Ah, mais façon jigéen yi boo leen dugalee ci kër, mais kër gi day naat.
Mais jël jigéen goo xam ne ba ñuy du feeñ, foo ko fekk ma ngay mer. Mais sa waay, kër googu nan lay naate? Day mer, di xuloo, di xiiroo, di ŋaayoo rek. Mais kër googu du mu sanaat. Mais jigéen goo takk, sa waay, bëñee ngay njëkk a gis, di reetaan, di belli, voilà, bëggul dara, bëggul mer, bëggul dara. Mais kër googu noo def mu naat. Maa la wax lii dana barkeel. Moo tax façon jigéen yooyu nan leen xàmmee. Waaye nag voilà, Yàlla mooy dogal, waaye daal façon jigéen yooyu daal baax na. Waaw kay, mi ngi noonu, ngeen gis ko, góor ñëpp a ko bëgg. Voilà, fu mu dem rek góor ñi dañuy signé. Voilà, dañ koy jaay affaire, kenn ku nekk di wane bopp. Waaye gis nga meer baa ngi noonu, commencé naa mer, di ko yuuxu. Voilà, commencé di ko napp ngir reeka rek buur bi muy doomi buur bi muy dégg ci dëkk bi mu bañ koo gis, ndax xam na ni moom bu ko gisee moom bul sonn, moom lay takk. Waaye mu ngi koy teera araftu, mi ngi ko bañ a bañ a bañ a bañ a bañ, te xoole ni mu ko bëggee woon bi muy xale rek. Mais nit moo lëndëm, nit daal moo lëndëm dëgg dëgg dëgg. Damaa xam ni yow ni doomi jàmbur ji ni nga ko bëggee woon bi muy xale, mu màgg rek sa waay nga bokkal ko gar golo gi nii. Voilà, kër gi amatu fi jàmm, di ko mere, di ko xool, di ko moññeeral. Loolu nekk loo xam ne wax dëgg Yàlla dafay triste ci moom, ndax xale la ba tey. Voilà, li nga xam ne nag moo ko xaw a jaaxal mooy moom ni ko yaayam ji bëggee woon, nga xam ne yaay la ko mu ne ko bu ma waxati yaay de, man du ma sa yaay. Nga xam ne voilà, mi ngi koy commencé, xam nga, ignoré ngir lan? Moo tax gis nga alal lu doy waar la. Depuis bi nga xamee ne dégg nañ doomi buur bi dugg si rek, bëgg na soxna rek, xam na ne moom yor na ñaari njagamaar, waaye kenn ki la jur, jurul kenn ki, te ki mu jurul moo dàq doomam. Mu ne nag xaaral ma tëggal ko raas, commencé koo indil ay problème yoo xam ne ci kër gi, di ko mero, di ko mu ñóoral, di ko tànc, di ko saaga, di ñëw ci bunt bi di ko fëgg, naan ko génnal, yaa ngi ci biir, génnal, da nga xam ne maag yow la, du ma sa tànta, du ma sa dara, bokkatun dara. Voilà, ak li ngay waane ak li ngay waaja waaja ju ba, comme nu ñu koy waxee noonu ci wolof sax. Voilà, nga xam ne ak li ngay waane, waaye bu soobee Yàlla fii dootoo fi nekk ak man. Cay Yàlla, lii moo tax daal vraiment tante yi dañuy sonal doomi jiitle yi, ak ñu leen a sonal. Lu ne leen teg coono bu nekk lañ ñuy daj ci kër yi. Ñi nga xam ne seen yaay dafa génn àdduna, ah, dañuy sonn coono boo xam ne boo nekkee xale xamoo lu dul sa kër yaay. Sa yaay teel a gën àdduna bàyyi la fi. Non, ci naqar ngay non. Am na ci jigéen ñoo xam sax ndeysaan dañuy mudd gàddaay. Dañuy dem seen kër bàjjen yi wala ñu dem seen kër ndijaay yi. Maanaam daal bu ña bu nu amul sens sax, voilà, coono àdduna la ñuy dund ba keroog ñuy faatu. Loolu dafa metti. Am na jigéen ñoo xam dañuy daj loolu, te loolu yëpp ay jigéen leen koy teg, seen morom yaay leen koy teg. Ñu mën leen a jàppale, duñ leen jàppale, duñ def loolu, leen teg coono bu métti ba nu gàddaay génn. Te boo ko yemale woon comme sa doom rek, loolu yëpp du am. Voilà, mu di ko joxoñ naan ko kër gi dootuñu ko bokk, ndax yow mii ni ma la gisee nii da ngaa waane, juddoo goo waane, juru nga may xulleeg sa bët yu rëy yi, te nga dem firee ko ji la wax sa létt yi. Xam nga létt yi da koy rafetal. Meer bi moo dëng di. Voilà, demal nga firee ko ji. Voilà, demal nga dindi sa maquillage yi ngay def. Yow xamuñu xale nga, xamuñu mag nga. Ngay capp-cappale yu kenn xam, waaye da nga xam ne kër gi maa yow ñoo fi bokk nekk. Xam nga loolu nekk na loo xam ne mooy li ma la wax rek. Léegi nag xale bi fi mu toll mën naa dem ba maanaam coono yii muy dund ci kër gi mën naa jékki-jékki rek daal di fipp génn dem yoonam. Gis nga ko, taar bi foo ko tàkk rek weesu na ko, waaye fi mu toll maire bi taar bi la bëgg mu deñ, ndax bëggul maanaam doomu buur bi gis ko, ndax bu ko doomu buur bi gisee moom lay takk. Ah, xale bi nag daa neexut a bañ, daa rafet, daa teel a toppatoo boppam, teel a bëgg boppam. Moo tax nag coow laa ngi ne kurru ci kër yaay Penda, ñaari doomam ya muy Kinne ak Kumba. Léegi nag Kumba mi nga xam ne yaay ji gaañu na, léegi moo fi des ak moom. Léegi nag bëggoon na ko lool ba muy xale, waaye fi mu toll nii nag commencé na koo bañ. Yéen lu ngeen ci xam, seen commentaire lay xaar ci loolu. Tante yi li ñuy wan seen doomi jiitle yi, maanaam ñi nga xam ne juruñu leen, voilà, lan moo tax loolu? Waaye du tante yëpp nag, am na tante yoo xam ne nag moom macha Allah dañoo baax lool. Wax dëgg Yàlla, doom jin jurul sax moom lañ gën a bëgg ci doom jin jur. Xam naa loolu moom wax ko nii yombul, waaye am na ñoo xam ne noonu la ñuy doxe, waaye baax foo bàyyi baax muy jooy. Xam na ni mère bi fi mu toll nii commencé na koo sonal, mi ngi xalaat naan waaw kii moom lu ma ko def, waaw xamul lu mu ko def. Mère bi xëy xëy rek di ko takkal raas, voilà, di ko tëggal raas, macha Allah. Pour lan loolu? Mère bi lan mooy problème am? Aywa, léegi dafa bëgg daal doomu buur bi takk doomu. Léegi bu ko doomu buur bi gisee te bëgg ko nag, mi ngi noonu kan sama gars yi.
Wax dëgg Yàlla, histoire bii histoire bu neex la, muy yaay Penda ak Kumba ak Kinne ñu nekk ci kër gi. Doomu buur bi nag ñëw na ci dëkk bii bëgg soxna. Léegi nag fan la ñuy mujje? Kon sama gaay yi, dee leen ko kal fii ci Fall Histoire TV Wolof, dee leen partagé, dee leen commentaire. Bu ko defee vidéo yi mën a wiiral, bu ko defee ñu gën a mën a def vidéo yi bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Kan fii leen yem ba beneen deuxième partie bi, muy yaay Penda ak Kumba doomi yilleem bi ak Kinne ak doomu buur bi. Ñu ngi nuyu ñëpp.